Muhammadun fardun yafooxu tasmiya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya.
Yéen a ngi teewlu Nuurul Mouride.
Mu ne pase ci boppam addis ba daa wax ne li Yàlla maye ñu def ko moom pase la ci gën a bañ, li Yàlla maye ku leen def pase la ca gën a bañ ku ko def. Xam ne kon pase dagan na, waaye lu gën mooy di ko moytu dema dem ba mënta ñàkk nga door koo def. Teewul nag mën nañoo dema dem ba def nga fase ga doon lu ñu sopp mbaa mu doon lu war mbaa mu doon lu ñu sib. Kon li mu ne waqat di yën dabu amaana bu dee fi ko sopp aw yajibu wala muy war, man nga cee teg ci nattale aw yukrahu wala dee fi ko sib aw yaxrumu wala muy araam.
Big Tech Production.
Booy takk da ngay wax ne góor jekki-jekki fase soxnaam ci loo xam ne amul benn sabab, da ko neex rek, mel ni dem na daal bu bëggatu ko waaye amul dara dara lu tax rek mu di ko fase. Yooyu jamono bu fasee def na lu dagan, waaye nag lu dagan la loo xam ne lu Yàlla gën a bañ ci yi dagan te demee noonu, loolee mu def muy pase moomee moo ca raw. Pase moomu nag mën naa dem ba ñu sopp ko, mën naa dem ba doon lu war, mën naa dem bay lu ñu siib, mën naa dem bay lu araam. Fa ñu koy soppee mooy soxnaam sii daal xam ne ci moom jikko joo xam ne li muy mën a muñ moom góor gi mën naa dem rek ba yóbbaale ko mu def lu araam moom góor gi mbaa mu wax ko. Mel ni soxnaam doon ku ñaaw ñaaw làmmiñ koo xam ne ci bopp moom góor gi ak mën a muñ, waaye mën naa am rek bis mu wax ko loo xam ne dana ko dóor baray ko mbaa bokk mu dóor ko ba damm ab cëram mbaa mu ñaawal deru yaramam, mbaa dana am bis mu mere ko ba saaga ko wax ko lu mu ko warta wax, mbaa mu saaga ndeyam mbaa baayam, mbaa soxna si ci boppam daal dafa ñaaw làmmiñ te ragal na am bis mu saaga yaayam mbaa baayam. Bu mu xamee ci boppam ne moom ku mën a muñ la, ku téye boppam la, waaye nag day sikk sàkk ba xam soxna si mën naa dem ba def ci lu mel nii loo xam ne faaw rek mu def ko lu araam mbaa mu wax ko ko, daañu sopp kon mu tàggoog soxna soosu, ndax lu koy dugal ci lu araam moom moytoo ci gën. Fa mu waree nag mooy mu xam ci boppam ak ñàkk sago goo xam ne soxnaam sii ñum ñaawee làmmiñ dana ko wax mbaa mu wax baayam mbaa yaayam loo xam ne wóor na ko ne moom boobaa dana ko rey mbaa dana ko def lu mu ko warta def, mbaa dana ko wax mbaa mu wax baayam mbaa yaayam lu mu leen warta wax, mbaa mu ragal ne soxnaam sii moom faaw rek mu dugal ko ci dunde lu araam te du ca mën dara. Kon foofu lay ware mu fase soxnaam soosu tàggoog moom. Fa muy araame nag mooy soxna si xëy na dugal na ko ci dunde lu araam loolee, waaye da xam ci boppam nag ne bu tàggoo woon ak moom it du mën a am keneen, te it du mën a téye boppam, faaw mooy Yàlla li ñuy wax njaaloo. Kon day araam ci moom mu fase soxnaam soosu, day war mu téye ko kay. Bu dee lekk lu araam it lekk lu araam nga mu gën a woyof dem di njaaloo. Fa ñuy sibe fase soxnaam nag mooy soxna si mi ngi koy dimbali ci lu baax loo xam ne nekkul lu war sax, waaye bu demee ba tàggoog moom du mënati lu baax loolee. Mel ne li muy sàkku ci xam-xam bu jëm ci wàllu Yàlla soxna si mi ngi ko ciy dimbale, te nag bu demoon ba tàggoog moom du amati loolu. Saa yoo xam ne rek bu tàggoog soxna si am na lu baax lu ñu sopp lu mu daan def te du ko mënati, daañu sib kon muy fase soxnaam soosu. Ba di fase am na lu ñu taamoo mu fase noona, ñu koy tudde pasem sunna, nga xam ne taamoom mu defee ko na ca des. Pasem sunna moomu nag mu nañ ko taamoo am na juróom benn takk-takk yoo xam ne bu ca tasee mooy doon pasem sunna, kooko fase na nañu taamoo. Waaye bu ca benn xëttee rek daal ko yóbbu ci pasem bidaa, mooy xeetu fase yin woo xam ne taamuñ ko. Ba ci jëkk mooy fase ma doon menn, bañ ko fase yaar mbaayat. Ñaareel ba benn fase boobee na mat, bu nekkoon fase naa la genn wàllu pase mbaa kaaru pase, yoon dana ko mot li sax bu mat benn, waaye nag def na lu ñu taamuwut. Ñetteel ba mooy mu fase ko ci ak laab, bu ko fase woon ci jamono jigéen ci laabut toll ci gis mbërëg mbaa deretu wasin, daañ ko wax ca kanam, moom day àgg ci araam. Laab goo xam ne itam jotewu ci ak moom benn yoon, mel ne gisoon na mu génne ci reegal boobaa léegi jotewut ak moom benn yoon, mu daal di koy fase nag benn. Su boobaa kon fase na ko ci laab goo xam ne jotewu ci ak moom, waaye bu ko fasee ci laab goo xam ne jot na caa joteeg moom rek du doonati pasem sunna. Juróomeel bi mooy mu bañ a fekk jigéen ji nekk ci idda mu daal ci dolliwaat beneen. Bu ñu koy fase bu fekkee da ko njëkkoon na fase ba muy iddawu, bu ko fasewaatee ba tey mu dal. Kon nag bu nekkoon fasewaat naa la benn te fekk mu nekk ci idda it wàcc na pasem sunna. Juróomi ngoog bi ko juróom benneel nag mooy mu fase lépp jigéen ji te bañ a fase boppam mbaa tànkam mbaa ab loxoom mbaa benn cër ci ay cëram. Ni ki mu ne ko fase naa sa bopp mbaa sab loxo mbaa sab tànk, bu doon ci yoon yoon da koy mottali benn bu mat sëkk, waaye mu wàcc na nañu taamu woon ci fase. Kon juróom benn yi bu ci tasee noonu lañ taamu, mooy kii fase fase benn képp benn bu mat te jigéen ji toll ci laab te laab googee jotiwu ci ak moom benn yoon te fekkutoon mu nekk ci idda, te it lépp jëmmam la fase Jëkkiwul naa ko fase naa ab cër sàngam ci yow. Kon ab julit lu mu mer mer ba dogu ci fase soxnaam, mu njëkk a teeylu ba xam ne soxnaam si tollul ci gis deret, moo xam regal la, moo xam deret ci wasin la. Mu teeylu ba xam ne ba mu laabee ak léegi jotu jotewu feeg moom benn yoon. Te bu ko dee wax itam mu ne ko fase naa la benn fase mbaa may naa la baat benn yoon, mbaa boog bu agul ci ràññal gi ne ko benn fase mbaa benn baat it, fekk la mu yéene ci xolam moom mooy bàyyi naa saa soxna si gennuk bàyyi. Sart yi nga wax bu ca benn xëttee rek kon pase ma nekkatul pasem sunna, pasem biddaa la. Pase mi ñu tuddee pasem biddaa la ne bu fekkee fekkul jigéen ja toll ci ñàkk set, maanaam jigéen ja tolluwul ci mbërëg mbaa wasin, kon bu ko fasee benn mbaa ñaar mbaa ñett ñoo yemoo ci ni waxe moom lu ñu si dong lay doon. Waaye nag am nañu ne doonte jigéen ja tolluwul ci gis jenn deret, waaye dane ko fase naa la ñetti fase, juróom rek ci si def na lu araam. Loolu la ñenn ñu wax. Bu dee nag ci gis ci suwaa Maalik moom bu ne ko fase naa la ñetti fase dañ koy jàpp ñett. Daa am lu ñu wax ne moom balaa doon ñett rek da koy takk fase ko, dellu ko takkaat fase ko, dellu ko takkaat fase ko, nga xam ne mooy tax ñetti fase am. Wax jooju nag am na ñu ko waxoon ca saxaaba ya, nee nañ Ali ibnu Abi Talib ak Ibnu Mas'ud ak Abdurahman ibnu Awf ak Zubayr ibnu Xawaam, boo jàllee itam ku ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq ak Tawus, ñoo ñëpp loolu la ñuy wax. Ibnu Taymiya moomu nga xam ne itam ku siiw la ci foofu ci penku te waa Màkka yi di faral di sukkandikoo ay waxam, loolu la wax. Ba waa Màkka ñoom loolu la ñuy ubbee. Waaye boo delloo ci ngirum Maalik moom daanaka boroom xam-xam yépp ñoo maase ci dogu ci ne bu ne ko fase naa la ñetti yoon, ñett lañ koy jàppee. Ku ñu wax sax Ibnu Abdul Bar nga xam ne ku ràññiku la, ku siiw lool, ku dajale, ku teeg xeeti xam-xam yi, daa jàpp ne moom lu ñu dogu la, defe ne kenn warut a génn wax jooju. Teewul nag am na ñu bokk ci yoonu Maalik te taxul ñu ànd ci loolu, dañoo ànd ak ñu des wax ne bu ne ko fase naa la ñetti fase itam daal benn rek lañ koy jàppee. Ngir nag sam xel bañ a jaxasoo, jàppal rek li nga xam ne moo wér ci yoonu Maalik. Moom boo nee ko fase naa la benn ñu jàppe ko benn, boo nee ko ñaar ñu jàppe ko ñaar, boo nee ko ñett ñu jàppe ko ñett. Ñett nag mooy yemukaay ba, bu mu sëy moom balaa dagg ba jeex ñetti fase yi daa am. Bu dee nag suñ aada fi nga xam ne ñu bare bari ci ñuy wax fase naa la mbaa may naa la sa baat, xam ñu benn fase ñaar ak ñett. Wax ji gën a wóor mooy bu nee fase naa la mbaa may naa la sa baat ñu jàppe ko rek benn. Bu bëggee fayli ñu ne ko faylil, bu idda ji jeex itam bu bëggee takkaat dañ juboo ñu ne ko sañ ngaa takkaat. Léeg-léeg nag ni ñuy waxee may naa la sa baat mbaa lu ko nuru xaw a jaxase mel ni ñu ubbee ci googu wàll. Waaye daal li nga xam ne mooy dindi lënt yeeg jaxasoo yi mooy rek ñu xam ne ñenn ñu ne nañ aadoo waxee rek buñ dee àtte ci lañ leen di àttee. Mel ne may naa la sa baat bu nuroo bàyyi naa la faaw faaw ba fase naa la ñett itam, daa mel ne liñ miin fii moom ci sunu barab yi mooy may naa la sa baat ak fase naa la ñooyamoo rek. Ka ko wax bu dee ku xam mën a ràññee benn fase ñaar ñett, dañ ko laaj ba xam loo ci jublu. Bu dee benn ñu ne ko benn la, bu dee ñaar ñu ne ko ñaar la, bu dee ñett ñu ne ko ñett. Bu dee koo xam ne nag xamul ci loolu dara, xamul ay benn fase ñaar ñett, ñu jàppe ko ne fase na soxnaam benn fase rek, bu idda ji jeexut mën na koo fayli. Te fayli mooy rek jëlaat naa saa soxna, soxna sa sañ te bañ kilifaam mbaa ay mbokkam kenn sañ caa bañ te waru caa joxewaat dara itam. Bu idda ji jeexee nag te jubóowaat itam mënees na ko koo may may gu yees, waaye bu idda ji xasee jeex moom fayli mënta amate. Bu demee nag ba fase ñetti fase moom niñ ko waxee woon ci gannaaw, day aajowoo jëkkër jaar fa joteeg moom ba tàggoog moom, ka ko fase woon ñetti fase nag door ko mën a takkaat. Loolu moom mel ni nañu bare bari xam nañ ko. Li mu ne woon nag bu soxna sa situt toll ci dereti mbërëg mbaa dereti wasin, bu ko fasee def na lu araam, def nga lu araam du tee fase ma dal na. Ba soxna si tolloo ci gis reegal mbaa toll ci dereti wasin, bu ñaanoon jëkkëram baatam ne ko man maa bëgg nga may ma saa baat it, du tax jëkkëram sañ koo may baat, ndax tolluwaay boobee nga xam ne mooy ñàkk gaa set. Bu ko defee it teew koo def lu araam, parce que nag dana dal. Bu fekkoon jigéen jee ko wax ne ko naa la fay alal te nga may ma sa baat it, koy laaj ba xam ndax jamono yooyu set naam setut. Bu fekkee ne jigéen ji setut mi ngi deret rek, dana araam mu di ko may baatam ci fay gam ko fay alal ci yooyu jamono. Du tee nag bu ko mayee baat it parce ma dal na. Ku fase soxnaam tam toll ci gis deret moom, li fekk idda jay jeex yoon da koy forcé ci ne ko faaw nga fayli ko te doo sañ a bañ. Doonte sax soxna sa moom bañ ngaa faylee ko gënal, jëkkul di wax naa damaa fase kat te setuma kon na ma fayli, bañ ngaa faylee ko gënal, du tee ñu forcé jëkkër ja ci mu fayli ko li fekk idda jay jeex. Mbaa boog nga xam ne da ko fase ñetti fase, ñetti fase moom mëneesu ko fayli. Mbaa boog muy fase muñ ko faye alal, xam ne moom itam nanguwut fayli, Bu dee fase mu nangu fayli moom faaw yoon forcé ko moom jëkkër ji ci mu fayli ko. Ki fas soxnaam tam toll ci ñàkk set, buñ ko forcé na ko faaw nga fayli ko, su bañee dañ koy xupp ne ko boo ko fayliwut day ñu tëj la kaso, te fa saase saasa bu nanguwut a fayli ñu tëj ko kaso. Bu duggee ba ca kaso ba ñu ne ko boo fayliwut day ñu dóor la, ci saase saasa bu nanguwut a fayli ñu dóor ko. Suñ ko dóoree taxul mu nangoo fayli itam na àttekat bi wax ne faylil naa ko soxnaam si. Am na ñu ne nag dóor ko ba lañ ca àgg te fekk ñu jàpp ne dana am njariñ, waaye buñ jàppee ni buñ ko dóoree itam du am njariñ, na àttekat bi jekki-jekki rek ne faylil naa ko soxnaam si te du sañ a bañ.
Big Tic Production.
Su nanguwutoon a fayli nag ba àttekat bi wax ne faylil naa ko soxnaam si, du tee yoon jàpp ne soxnaam la, mën naa joteeg moom te ku ca faatu itam moroom ma donn ko. Ndegam fase na jigéen ji te setut, buñ ko forcé ba mu fayli faaw dana ko téye moom ba deret joojee jeex ba mu nekkaat ci laab. Waaye la gën nag mooy ba mu nekkee ci laab mu bañ joteeg moom dara te bañ koo fase fa saasa, bàyyi ba mu gisaat dereti ñaareel. Dereti ñaareel joojee bu ca tolloo dana araam mu fase ko. Waaye nag bu dereti ñaareel ji jeexee moom te mbëgg koo fase mën na koo fase. Bu ko dee téye itam baax na, waaye def na lañ sopp, mooy buñ ko forcé ci sa soxna si nga fase setut faaw nga fayli ko, daa topp ndigal daal di koy fayli. Ba deret joojee jeexee itam fasewu ko, da ko bàyyi ba mu gisaat deret. Ba mu gisaatee deret bu fekk deret ji jeexul moom dana araam mu di ko fase. Waaye nag bu deret ñaareel joojee jeexee ba mu toll ci laab, bu dee fase moom yooyu jamono mën naa fase te lañ soppoon lépp def na ko. Bu bëggee téye itam nag mën naa téye. Nee nañ ca cosaan Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Omar ibn Xataab la moo fase woon soxnaam te fekk soxna sa ñàkk set, maanaam toll ci amee baaxub jigéen. Omar nag moo ñëw ci yonante bi wax ko li doomam ji def. Yonante bi mer lool daal di ko ne muruhu fal yuraajiha summa yumsikha hatta tathura summa taxiida summa tathura summa inshaa amsakaha baadu wa inshaa tallaqa qabla an yamassa fa tilka alhiddatu allati amara allahu taala biha an nisaa ca bam ne fa talliquhunna li iddatihinna. Yonante bi dane ko digal Abdullah mu fay li soxnaam soosu te téye ko ba mu laab ci deret ji, bu laabee bañ joteeg moom bàyyi ko ba mu gisaat deret, deret ñaareel joojee nag mu bàyyi ko ba mu laab ca, bu laabee ci joojee bu bëggee téye téye ko, bu ko bëggee fase daal di koy fase ci njëkk muy joteeg moom. Daal di ko ne loolu nag moom la Alxuraan di wax ci fa talliquhunna li iddatihinna joojee. Buñ nee bu soxnaam tolloo ci ñàkk set dana araam mu fase ko, génne nañ ci bu ëmbee. Bu ëmbee moom bu setut it saa yu ko bëggee fase rek mën na koo fase. Bu dee kuñ ko may koo xam ne itam ak may dong moo dox diggante moom jotewut ak moom dara it, mu toll ci deret ak ñàkk toll deret ñoo yemoo, bu ko bëggee fase rek mën na koo fase. Kon kay ñuy wax ne bu tolloo ci deret dana araam nga fase ko mooy fekk ëmbut te it du kuñ ko may rek yem ca. Waaye ku toll ci ëmb moom mbaa koo xam ne ak may dong moo dox diggante moom waxtu ko soobee rek mën na koo dal di fase. Bu jigéen ji ne sama jëkkër ji fase na ma waaye maa ngi toll ci gis dereti mbërëg mbaa dereti wasin, jëkkër ji ne bi ma koy fase damaa wóorlu ne ci laab la toll door koo fase. Mu ne kon bu fekkee jigéen ci yooyu jamono mu ngi toll ci di gis deret ja, ay waxam la ñuy jàpp daal di forcer góor ga ci mu fayli ko. Waaye nag bu fekkoon ne dañoo ñëw ba ci kanam àttekat bi, soxna si ne sama jëkkër ji bi may fase setuma, maa ngi amee deret. Ñu laaj ko ne ko jamono yi nga toll moom di wax ndax ci laab nga toll wala ci deret nga toll? Mu ne ci laab laa toll. Kon jëkkër ja la ñuy jox dëgg, jàpp ne ba mu koy fase it ci laab la nekkoon, kenn du forcer jëkkër ja ci ne ko faaw nga fayli ko. Am na ñu ne faaw jëkkër ja waat boole ci, am na ñu ne du ca waatante. Jigéen ji bu tolloo ci ñàkk set, waaye nag yoon daa xool sëy boobee ne faaw da koy tas ndax baaxut. Mu ne kon dañuy gaawee tas sëy boobee, waaye duñu xaar ba jigéen ja set ca deret ja. Dañoo bëgg gaaw a def li Yàlla digle, mais ndegam sëy bi baaxul rek te dees koy tas, nañ gaawe tas gi, buñ jekki di xaar jigéen joojee dem ba set ca deret ja. Su góor gi waatoon ne sama soxna sii li fee 5 weer du ma fi jotee ak moom, ba yenti weer yi matee, àttekat bi taxawal ko ne ko yenti weer yi mat na, bu nangu wuta dellu jotee ak moom rek mu fase ko. Mu gàtt mu ne bu jëkkër ja bañee ne du ma dellu jotee ak moom, fekk jigéen ja toll ci gis deret, du tee na ko àttekat ba fase fa saasa, nga xam ne kon fase na ko ci jamono yi ñàkk set.
Big Tic Production.
Waaye day force jëkkër ji itam ci mu dal di koy fayli. Li nga déggoon ci gannaaw mooy tëkk ko ne ko faylil, bu fayliwul ma tëj la kaso, jàll ne ko ca kaso ba boo fayliwut ma dóor la, jàll dóor ko sax bu amee njariñ. Bu nanguwuta fayli nag mu daal di wax ne faylil naa ko soxnaam si, nga xam ne kon foofu dañuy gaaw fase soxna sa ngir topp ndigalu alquran ba noppi nag forcé jëkkër ji ci mu war koo fayli ngir topp sunna, muy hadis bi nga jàngoon léegi ci Abdullah ibn Omar mbiram moomu ca soxnaam sa.